Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleek daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uudhu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kasiiran. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi azza wa jalla wa xayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaalah wa kullu dalaalatin fin naar. A'aadani Allahu wa iyyaakum minan naar. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi santaat Boroom bi tabaaraka wa ta'aala, di ko dimbalikoo ci dellu si waat sunu jotaay bi ci waxtaanu fajar ci téere bi ñu bokk ci al-Jaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taariix li Abi Muhammad Abdillah ibn Abi Zayd al-Qayrawaani al-Maaliki alayhi rahmatu rabbil aalamiin. Ñaan sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala wërsëgal ñu ak sellal ci sunuy pas-pas ak sunuy wax ak sunuy jëf. Tey mooy sunu fukkeelu jotaay ak juróom-ñeent. Ba tey rek di leeral li nga xam ne mooy tomb bi ñu tollu, te moo di saxal sax gi nga xam ne sax na ko turu Yàlla ak i melakaanam. Tey jii dañuy jàng ay régal. Régal yi nag du jeex tey. Régal yoo xam ne dañ koo teg pour mën a dégg buntu turu Yàlla ak i melakaanam. Mu doon lu jar a bàyyi xel nag, parce que bari aada ñu baree bari ñoo xam ne buntu bi dañ caa jeng. Te la tax ñu jeng ca moo di wan ginnaaw yoonu as-salafu saalih, wala seen déggiin nekk déggin woo xam ne la shakka ci ne juyoo na ak lool déggiinu as-salafu saalih ci buntu bi. Bala ñoo ñëw ci régal yi nag, dañuy am ay tomb yoo xam ne danañ ko jiital. La ca jiitu mooy méthode bi nga xam ne mooy méthode dëgg ci buntu tur Yàlla ak melakaanam. Lan mooy doxalinu ahlu sunna wal jamaa ci buntu tur Yàlla ak melakaanam? Seen doxalin la shakka ci ne dafay tege rek ci ñetti cosaan yoo xam ne képp koo xam ne nekk na ci yow rek, su boobaa kooku dangay mucc ci jeng ci buntu bi. Dangay mucc ci jeng ci buntu bi. Parce que jeng ci buntu bi ñaari côté yi ci lay jëm: imma ghuluwun fil isbaat aw ghuluwun fil nafi, maanaam aw tanzih. Ñoo xam ne dañoo teengal ci saxal gi ñu saxal tur Yàlla, ak ñoo xam ne dañoo teengal ci yaani ci dàq gi ñu dàq tur Yàlla subhaanahu wa ta'ala. Aha. Ñee dañoo teengal ci saxal gi ñu saxal tur Yàlla ak ci melakaanam ba ëppal, ba àgg ci li nga xam ne moo di nuru la Yàlla ak mbindeef, mel ne ru'usu shi'a yi nga xam ne ñoo di njiiti shi'a yi yu njëkkoon, nga xam ne dañoo teengal lool, mel ne Hisham al-Jawalifi, nga xam ne dañoo teengal lool ci niñ daan saxalale Yàlla ay turam ak i melakaanam, ba yegg ci li nga xamee ne moo di maanaam nuróole ko ak mbindeef. Loolu la shakk ci ne teengal la ci ne ñuy saxalale Yàlla, parce que ànd ak loo saxal saxal Yàlla ay turam ak i melakaanam itam, doo ci ëppal ba jàpp ne Yàlla mook doomu aadama ñoom ñoo nuroo. Loolu moom la shakk ci ne musiba la. Ab jullit da ko war a wattandiku. Kon jullit bi warut a teengal ci, la yumkin an yakuna ghaliyan fil isbaat. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon mel ne njiital Shi'a yooyu ma tuddoon leen, mel ne Hisham comme niñ ko waxee, al-Jawalifi ak ñeneen ñu mel ne ñoom.
Ñu mel ne moom, ñoom dañ doon teengal lool ci ni ñuy saxalalee Yàlla ay melakaan. Beneen côté bi mooy ghuluwun fi tanzih, ghuluwun fi yaani fi nafi, mooy ñoo xam ne ni ñuy dàqalee Yàlla ay lu yellut ci moom, lu saxut ci moom, dañ caa teengal ba mujj nag dàqaale ay turam ak i melakaanam yi nga xam ne daf koo saxalal boppam. Wa kilal amrayni mazmum, ñaar yépp dañ koo ŋàññi, amu ci benn boo xam ne bu baax la. Fala yumkinu, fala yajuuzu an takuna ghaliyan fi al-ithbaat hatta tushabbiha Allaha bil makhluuq, wala yumkinu an takuna aydan ghaliyan fi at-tanzih wan-nafyi hatta tanfi an Allahi azza wa jalla ma thabata anhu subhanahu wa ta'ala. Jaaruwul itam ngay teengal lool ci ni ngay setale Yàlla lu yellul ci moom ak ni nga koy dàqalee yellu ci moom, ba àgg ci nag di dàqal Yàlla ay turam ak melakaanam, comme ni ko al-Jahmiyya defe ak ni ko al-Mu'tazila defe ak ci lenn ci ak al-Asha'ira, parce que ñoom la shakk ci ne melakaan yépp saxalaluñ ko Yàlla. Loolu mooy li nga xam ne mooy natiijaab seen madhab, mooy natiijaab seen madhab, mooy laazimu seen madhab. Kon ñii itam dañoo teengal lool ci ni ñuy dàqalee Yàlla lu yellul ci moom. Waaye ahlu sunna wal jamaa wa hum alladhina fi al-wasat, loolu mooy foo leen mën a fekk rek yakununa fi al-wasat, mooy al-wasatiyya, te mooy haqqun bayna baatilayni, al-haqqu bayna al-baatilayni, mooy dëgg gu nekk ci diggante ñaari neen, ñoom jamono ji nekk foofu la ñuy nekk. Moo tax ñu indi régal boobu te moo di isbaatun bila, yani isbaatun bila ta'til, isbaatun bila tamthil wa tanzihun bila ta'til. Ñoom mel ñoom foofu lañ nekk. Dañuy saxalal Yàlla subhanahu wa ta'ala lam saxalal boppam ci ay tur ak melakaan, waaye ànd ak luñ ko saxal saxal duñ teengal ba di nurule Yàlla ak mbindeef, ndax laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Yàlla amul lenn lu mën a mel ne moom, amul lenn lu mën a mel ne moom, waaye nag aji dégg la di aji gis, te dégg ak gis doomu aadama am na ko, te Yàlla moo ne amul lenn lu mën a mel ne moom. Kon dañuy saxalal Yàlla dégg ak gis, waaye nag duñ ko nurule ak mbindeef, ndax xam nañ ne sam'ullahi wa basaruhu laysa ka sam'i wa basari al-makhluqin. Su fekkee doomu aadama yi ci seen biir dañuy juyalante ci seeni melakaan, fa allahu azza wa jalla awlaa bi dhalik, fallahu min baabi awlaa. Bu fekkee doomu aadama yi ci seen biir seeni gis ak seeni dégg nuruwante wut, kon la shakka ci ne ci Yàlla ci buntu boobu moom ci moom la gën a yey. Moo tax dañuy saxalal Yàlla lam saxalal boppam, waaye ànd ak loolu lépp nag duñ dàqal Yàlla li nga xam ne moo di, yaani duñ nuróol Yàlla ak mbindeef. Beneen ba ci des moo di wa tanzihun bila ta'til, dañuy seetal Yàlla, dàqal Yàlla. Dañuy saxalal Yàlla lam saxal boppam, waaye dañ ko nuróole, waaye dañuy dàqal Yàlla, seetal Yàlla lépp loo xamee ne yellul ca moom ci ay melakaan, waaye ànd ak loolu lépp nag luñ mën a seetal seetal Yàlla ci la yellul ca moom ak dàqal ko la yellul ca moom, ànd ak loolu lépp nag duñ dàqe tur Yàlla ak melakaanam. Moo tax ñuy wax ne hadhihi al-aaya fi awwaliha raddun ala al-mushabbiha wa fi aaxiriha raddun ala al-mu'attila. Aaya bi ci njëlbéen gi day tontu ñi nga xam ne ñoo di al-mushabbiha, mooy ñee nurale Yàlla ak mbindeef, te loolu la shakk ci ne kéefër la, maanaam jàpp ne Yàlla di ko nurale ak mbindeef wala nga di ko moroomante ak mbindeef, loolu la shakk ci ne musiba féetewu ko kaw fil haqiqa. Moo tax Na'im ibn Hammad al-Khuzaa'i rahmatullahi alayhi di wax ne man shabbaha Allaha bi xalqihi faqad kafar, ku nurale Yàlla ak mbindeefam kooku yéefar la, weddi na Yàlla azza wa jalla. Waaye teg ci ne wa man wasafa ma ankara Allahu bihi nafsahu wala yani wa man ankara ma wasafa Allahu nafsahu faqad kafar. Képp ku weddi li Yàlla saxalal boppam kooku yéefar la itam, parce que ñaar yëpp benn baaxu ci. Doo dàqal Yàlla, doo nurale Yàlla, waaye nag doo ko dàqal Yàlla, doo nurale Yàlla ak mbindeef, waaye doo dàqal Yàlla lam saxalal boppam. Nee na fa laysa ma wasafa Allahu bihi nafsahu tashbihan, nee na la Yàlla saxalal boppam nga saxalal ko Yàlla ak nural nekku ca. Lii defe naa ne mbokk jullit di lu leer nañu la. Kon la shakk ci ne jéng ci buntu bi ka ci la cay muccal doomu aadama ji mooy mu jaar ci méthode ahlu sunna wal jamaa, ci li nga xamee ne moo di ñetti cosaan yooyu nga xam ne dañ koo teg. Ba ca jikk mooy tanzihullahi azza wa jalla An yushbiha shay'un min sifaatihi shay'an min sifaati al-makhluuqiin. Sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala danga koy dàqal, danga koy seetal wicc ay melakaanam lenn di ca nuroog melakaanu mbindeef. Loolu moom danga koy dàqal Yàlla. Yàlla melakaanam bokkut ak melakaanu mbindeef. Falaa tadribu lillahi al-amsaal inna Allaha ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Laysa kamithlihi shay' wa huwa as-samii'u al-basiir. Moo tax al-allaamatu Ibn al-Qayyim ci as-Sawaa'iq day wax ne foo mën a réeree, foo mën a gëlëmee, yow kii nekk ci tur Yàlla ki melakaanam, dellu si waatal ci laaya ji. Laaya ji reegal la ci bunti melakaani Yàlla, reegal la ak ci turam. Laysa kamithlihi shay' wa huwa as-samii'u al-basiir. Ma'aka ad-daliil, ma'aka as-salaf as-saalih. Kon foo mën a nekk boo gëlëmee wala xamoo fee nekk, dellu si waatal ci li nga xam ne mooy laaya ji di laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'u al-basiir. Al-aslu ath-thaani, ñaareel ba moo di al-iimaanu bimaa samma wa wasafa Allahu bihi nafsahu wa bimaa sammaahu wa wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam ala al-wajhi al-laa'iq bi jalaalillahi wa 'azamatihi. Ñaareel bi moo di lépp loo xam ne Yàlla da koo saxalal boppam ci Alqur'aan al-kariim, tudde ko boppam, lépp loo xam ne Yàlla da ko tudde boppam, melal ko boppam ci Alqur'aan al-kariim, danga koy tudde Yàlla, melal ko Yàlla. Parce que ñàkk koo tudde Yàlla ak ñàkk koo melal Yàlla, loolu weddi Yàlla la, la shakk. Wala nga koy jéem a jox ay interprétation yoo xam ne la shakk ci de bokkut ak la muy tekki ci làkku arab, loolu baaxut. Lépp loo xam ne itam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko tuddee Yàlla wala mu melal ko ko ci sunnaam su wér si, loolu jar a bàyyi xel la, sunnaam su wér si, parce que am na sunna yoo xam ne wérut. Jubluwuma ci wérut ci ne alayhi salaatu wasalaam moo ko wax waaye nekkul lu wér, déedéet. Dama bëgg a wax ne ña koy wax ne sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, ñooña problème daa nekk ci ñoom. Maanaam ruwaat yi ña ko nettali ñoom waxkat lu du dëgg wala maandu wuñ wala am na melakaan ñu nekk ci moom yu tax seeni nettali dañuy wax ne ci sallallahu alayhi wasallam jóge, kenn du ko nangu. Loolu lañ jublu ci wérut. Kon sunna su wér si nga xam ne alayhi salaatu wasalaam daa am lu mu ci tuddee Yàlla, am lu mu ci melale Yàlla, loolu dañ koy tuddee Yàlla, loolu dañ koy tuddee Yàlla, melal ko sunu Borom tabaaraka wa ta'ala. Dañ koy tuddee Yàlla, melal ko sunu Borom tabaaraka wa ta'ala. Waaye nag tuddee gi ak melal gi ci an gan anam lay nekk, mooy day nekk ci anam gi yella ci sunu Borom tabaaraka wa ta'ala, maanaam bila tamsilin, bila tashbihin, wala bila tamsilin wala ta'wil. Lu jar a bàyyi xel la. Wala ta'til, ñaar yooyu yëpp day ànd, day nekk ci sunu Borom tabaaraka wa ta'ala. Wala takyifin wala ta'til, maanaam bila ta'wilin wala tamsilin wala takyifin wala ta'til. Doo ko fii firin wu gudd boo xam ne da koy génn ci tëraliin wa ko Yàlla tegoon. Doo nuróole Yàlla itam, ndekk na itam doo ko melal, ñaareel bi itam doo ko ñetteel, ñeenteel bi itam doo ko dàq. Lii mooy li Yàlla ci sunu Borom tabaaraka wa ta'ala. Jara bàyyi xel la. Lu waral loolu? Mu ne laa yasifu Allaha a'lamu billahi min Allah, wala yasifu Allah a'lamu billahi min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amul kenn kuy melal Yàlla Yàlla, amul kenn kuy melal Yàlla ku gën a xam Yàlla boppam. Loolu defe naa ne lu leer la. Amul kenn kuy jéem a melal Yàlla ba gën a xam Yàlla boppam. Xanaa li mu wax ne noonu laa mel kay, xanaa kenn waru koo mën a wedd bu fekkee ab jullit nga. Ginnaaw bi Yàlla jàllee, amul kenn kuy melal Yàlla ku gën a xam Yàlla yonent bi Yàlla bi abi huwa ummi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ginnaaw amul kenn ku gën a xam Yàlla yonent bi Yàlla. Ginnaaw kon lim tuddee Yàlla ak lim melale Yàlla dañ ko war a gëm, comme ni nga xam ne lim tuddee Yàlla la Yàlla tuddee boppam, melal ko boppam, dañ ko war a gëm. Loolu lu jar a bàyyi xel. Ñetteel bi moo di qat'u at-tama'i an idraaki haqiqati kayfiyati sifaati llahi ta'ala, li'anna idraaka al-makhluuqi lidhalika mustahiilun. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la, bokk jullit yi, mooy jurul ngay xeemeem, jurul ngay bëgg akat séentu ba jàpp ne yow mën ngaa mën a xam, mën ngaa mën a dab dab gu wóor, xam gu wóor dëggantaanu melakaani Yàlla yi. Yàlla dëggan melakaanam yi nan la ko melakoo dëgg, nan la ko melakaanoo dëggantaan? Déedéet, loolu kenn mënu koo xam, ndax loolu daa jomb ci mbindeef yi. Buñ ko gisee yawmal qiyaam duñ mën a xam dëggantaanam nu mel, parce que mënuñoo gis léppam. Yow fii ci àdduna itam kazalika. Kon nag koo xam ne, maanaam koo xam ne boo ko gisee yawmal qiyaam doo ko dab, doo dab léppam bay xam léppam yawmal qiyaam laa wax de. Ni ko yani ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma firi la tudrikuhu al-absar, Mooy laa tuhiitu, laa tuhiitu suñu borom yawmal qiyaam même buñ ko fay gis, kenn mënut a fexe ba gis léppam. Waaw, adduna bii rek, mbokk jullit yi, am na mbindeef Yàlla yu Yàlla sàkk yoo xam ne mënuñoo gis lépp. Ndax asamaan yi ngi gis léppam? Déedéet. Asamaan sax léppam mënuñu koo melal. Dëgg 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 na mel. Ñun doomu aadama mënuñu koo melal. Maanaam gëstukat yi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu asamaan seeg jaww ji mënuñoo fexe ba melal léppi asamaan, mënut a nekk parce que mënuñoo yegg fépp. Suuf si ni ki noonu, géej gi ni ki noonu, mënuñoo melal lépp parce que mënuñoo dab lépp, lépp mënuñ ko melal. Fama baalu ko fi jaanibillahi azza wa jal. Kon naka lay demee kon ci naka lay mën a amee loolu, naka lay mën a amee ci côté sunu Borom tabaaraka wa taala? Kon defe naa ne am xel luy dàq loolu la, am xel dafay dàq loolu. Kon jaam bi fexe ba dagg xeemem téefam ak bëggeelam ci mën a xam dëggantaanu melakaani Yàlla yi nu mel, kenn mënu ko xam. Moo tax ahlu sunna wal jamaa yuthbituuna as-sifaat wa yufawwiduuna al-kayfiyaat. As-salafu as-saalih nii leen daan def, dañ daan saxalal Yàlla ay turam ak i melakaanam. Waaye nag nan la ko melawoo moom Yàlla, ay melakaanam naka la ko melakoo nag, kooku dañ koy bàyyi Yàlla, kooku moom la shakk ci ne xamuñu ko. Lu tax? Li anna ma'rifata haqiqati as-sifaat kayfiyati as-sifaat mutawaqqifatun ala ma'rifati haqiqati wa kayfiyati az-zaat. Bala ngaa mën a xam dëggantaanu Yàlla melakaanam nan la ko melawoo, kon da ngay xam jëmm ji nu mel ba noppi. Loolu lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Kon xamuñ jëmm ji nu mel dëggantaan, melakaan yi mënuñoo xam nu mel dëggantaan. Yawmal qiyaam buñ ko gisee itam léppam duñ ko gis, kon mënuñoo melal léppam. Fii ci àdduna moom taxul may wax. Loolu lu jar a bàyyi xel. Benn bi mooy bala ñoo mën a xam jëmm na mel dëggantaan, dañ koy gis xanaa, wala ñu gis ku ko gis. Te Yàlla sax bu amoon ku ko gis, la shakk ci ne mënta melal lépp. Waxuma la ak nag ñàkk gi ñàkk am. Yàlla gisuñ ko, gisuñ ku ko gis. Yawmal qiyaam lañ koy gis. Kon loolu mbokk jullit yi jar na bàyyi xel lool ci ki nga xam ne dafa bëgg a dégg tur Yàlla ak i melakaanam. Yi ay tomb la yoo xamee ne mënta ñàkk ci képp koo xam ne da ngay yaani bëgg a tudd tur Yàlla ak i melakaanam, bëgg a dégg tur Yàlla ak i melakaanam. Loolu faaw mu nekk ci yow ndax doo juum ci bunt bi. Bu dee tur Yàlla, bu dee régal yi ma dañuy njëkkee ci lu aji ci turi sunu Borom tabaaraka wa taala. Boroom xam-xam yi ci buntu tur Yàlla ak melakaanam daa am ay régal yuñ ci teg yoo xam ne daa shakk ci de ni ngir bëgg a dégg tur Yàlla ak melakaanam faaw nga jàng ko. Régal ba ca jiitu moo di ñu njëkk ñëw ci régal yi ñu teg ci tur Yàlla ba noppi. Asmaa'ullahi azza wa jalla tawqifiyya, maanaam tur Yàlla ki tur Yàlla loolu tawqifiyya la. Maada yaani hadhihi al-kalima tawqifiyya? Ay annaha mutawaqqifatun ala an-nass, mutawaqqifatun fi ithbaatiha ala an-nass. Maanaam bala nga ko mën a saxal faaw texte day ñëw. Danga naan tekk su ñëw tuddee Yàlla lenn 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 lu dul texte daa ñëw ci ne Yàlla nii la tudd. Loolu lu jar a bàyyi xel la, lu jara jara bàyyi xel la. Suñuy tuddee Yàlla lenn lenn lu dul texte daa ñëw ci ne Yàlla nii la tudd, jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, parce que Yàlla gisoo ko, gisoo ko ko gis, te it xamoo na mel dëggantaan. Kon mënoo ko tuddee lenn lu dul lam tuddee boppam, comme nañ ko waxe woon ci yi di jàll, parce que buntu tur Yàlla buntu kumpa la, maanaam baabun xaybi la, parce que Yàlla kenn gisu ko. Ginnaaw buntu kumpa la nag, lay buntu kumpa al aslu fil ghaybiyaat al qat'u wal man' al hadr wal man', lay cosaan ci bunti kumpa yi. Te la gën a nekk kumpa nag mooy sunu Borom tabaaraka wa ta'aala moom, maanaam dëggantaanam nu mel, loolu moom kumpa yépp moo ci gën a nekk kumpa. Kooku la cay cosaan mooy danga naan tekk na dégg, téye sa bopp régler ba teg si ñëw saxalal Yàlla dara nga door ko saxalal Yàlla jalla wa ala. Kon bunti sunu Borom tabaaraka wa ta'aala jaam bi da caa war na tekk, warut a demee am xelam, warut a demee ab sentiment am naan Yàlla nangam la tudd. Léeg-léeg nga dégg tur yoo xam ne kenn xamut fan lañ ko jëlee ci kaw suuf, ay yaa kay noonook, yaa kay naanook, yaa dahrook, yaa day, yaani kenn xamut mooy lan, yaa day xaaru. Yooyu wax dëgg Yàlla la shakka ci ne saxul ci Alxuraan, saxul ci sunna. Bépp tur woo xam ne boo ko gisee da nga ciy yëg saaru lu mel ne lu xaw a naqari ci sa nopp, nga xam ne boo ko déggee day mel ne ko xaw a tiit tuuti.
Sa der bi sax mën naa xaw a kotomu, loolu la shakk ci ne tuddee ko Yàlla musiba la. Damay jaare foofu itam di waxaale ñuy tappale di bëgg a nang, yaani bëgg a napp nit ñi ba jël seeni xol ak seeni xel. Dañuy jaare ci buntu bi di wax ne ñoom ñoo xam ismullahi al-azam, mi ngi ca ñoom ismullahi al-azam. Te moom mi koy wax moom ci jëm boppam sax yelluwut mu nekk ca moom, parce que jaarul ci Alxuraan, jaarul ci sunna, ci ay bidaa ki bokkaal lay jaamoo Yàlla. An diw sangam mooy borom ismullahi al-azam, wallahi laysa saahiba ismillahi al-azam, laysa saahibahu wallahi. Kooku ismul jinnil aqbah lañu war a wax, mooy borom turu jinne ju gën a bon, waaye du turu Yàlla moom. Borom turu Yàlla nu muy nekkee, borom turu Yàlla ba gën a màgg nu muy nekkee ci ay wiil ak di dugg xalwaak fu nekk mu dugg fa, lu bon lu nekk mu toggoo ko, jabar gu nekk mu toggoo ko, ñu naan mooy moom moo xam turu Yàlla al-azam. La ma arafa isma Allahi al-azam aslan, huwa ma arafa Allah aslan hatta ya'rifa isma Allahi al-azam. Kooku xamul turu Yàlla ak melakaanam cosaanam, xamu ko, da ko xamut. Loolu ay caaxaan la, dañ ci tappale, dañ ci jaare bëgg caa nax nit ñi, waaye amu ci lenn loo xam ne lu sax la. Waaw, yooyu ñuy faral di wax kii moo xam turu Yàlla bi gën a màgg ak kii borom turu Yàlla laaj day joxe ay turu Yàlla. Turu Yàlla luñ ciy joxe te Yonent bi alayhi salaam joxe ko ba noppi, luñ ciy joxe laa xamut. Ginnaaw li ñuy joxe rek la muy tekki mooy baaxul, parce que mbooleem turu Yàlla ak melakaanam sax na mi ngi ci Alxuraan ak sunna, jeex na. Amaatul nit di mbaxar feggoo fële, ndar géejoo ko beru fële, nit ñi dafa dem ñu naan moom moo yor tur Yàlla yi muy joxe. Déedéet, tur Yàlla yi boo ko bëggee demal ci Alxuraan, borom xam-xam bu xam Alxuraan sunna mu jox la ko. Waaye tur yoo xam ne dañ la koy jox nga di ko wird ay nangam ci bis yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, kenn xamul fan la jógee. Su boobaa yow yaay woo, yow sa jëm bopp yaay woo ay jinne, ay jinne ngay woo. Bu demee ba ñëw nag la waaja defoon ngay def rek. Waaw, la waaja defoon, xawma xam dëgg la du dëgg, ñu ngi koy nettali, la waaja defoon rek ngay def. Waaw, ñu jox ko ay tur mu ne wuyey day wird. Waaw, di wird di wird di wird ba yëf yi ñëw, xam naa junne ña la. Bi ñëwee ne ko loo bëgg, mu ne ko xanaa nga génn néeg bi, loolu dong la bëgg, du leneen. Xam nga génn néeg bi kese la bëgg. Waaw, la chaque ji de loolu kenn xamul ma ñun la turu Yàlla ngay wird di di wird di wird, yow li ngay xëcc dem na ba ñëw kay xanaa nga war a ñaan soxla. Waaye bi mu ñëwee xam naa da koo ñemewut, daa fees néeg ba, ne ko lan nga bëgg, mu ne ko xanaa nga génn néeg bi rek. Waaw, ñu baree boobu ci loolu lañ nekk, dangay bari sax da ciy bari ñu ci dof, ñu baree dañ ci dof fi mu ne. Waaw, man mii lu mel noonu gis naa ko ci koo xamee ne ku ma jege la lool, waaye nax nañ ko, ab jeune la, nax nañ ko, mokkaloon Alxuraanul Kariim. Waaw, gis nañ jëmm ji rek bëgg ko, nax nañ ko ba jox ko xeeti tur yu mel noonu, mu di ko wérd ba mujj def lu ne ngay gis. Ay junne la, turi junne la, du turi Yàlla. Dañ lay nax rek, dañ lay nax kase, jara bàyyi xel la. Ko defee nag nga nekk fay xëcc di xëcc di woo junne ja ba mu ñëw, nga ne ko nga fay nekk naan ko nga génn néeg bi laa bëgg, yooyu yëpp ay jaaxal la. Waaw, amu ci lenn lu sax wala la waaja waxoon rek. Waaw, loolu sax jërut di wax, waaye dañuy wax ne buntu bi na ci jaam bi teey te bañ a jox kenn am noppam lu dul li nga xam ne mooy lu aju ci maanaam tur Yàlla ak melokaan. Ndax su fekkee defee loolu la muy tekki mooy yow ku dëgëru fit nga, ku dëgëru fit nga ci tur Yàlla ak melokaanam. Te it ku jeng nga itam nag, ku jeng nga. Maanaam su fekkee da nga bëgg a demal sa bopp ci ne tur Yàlla ak melokaanam man mën naa ko xamal sa bopp, mën naa ko firil sa bopp, yow da nga dëgëru fit, ku dëgëru fit nga. Loolu lu jar a bàyyi xel la, jaam bi na ko wattandiko kem kàttanam. Kon buntu tur Yàlla ak melokaanam, buntu tur Yàlla boog bu dee melokaan Yàlla ak seguma ci, waaye buntu tur Yàlla loolu buntu kumpa la, buntu kumpa la. Jaam bi bala ma cee saxal dara wala mu dàq ci dara, na xaar ba teg si ñëw saxal dara wala mu dàq dara, mu door a saxal mën a dàq. Maanaam dama bëgg wax mooy bala moo saxal dara ci tural Yàlla, wax ne Yàlla nangam la tudd, na bàyyi ba teg si ñëw ci ne Yàlla nangam la tudd, mu door koo tuddee Yàlla. Teg si ñëw ci ne Yàlla bokk na ci ay turam Allah, waaw na wax Allah ndax Yàlla ko saxal. Teg si ñëw na wax ne Yàlla bokk na ci ay turam Ar-Rahman, na wax Ar-Rahman. Teg si ñëw na wax ne Yàlla bokk na ci ay turam Ar-Rahim, na wax Ar-Rahim. Teg si ñëw na wax ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala bokk na ci ay turam yaani Al-Aziz, Al-Hakim, Al-Qahhar.
Al-jabbar, al-mutakabbir, al-quddus, na wax loolu. Waaye yaa kay noonu, yaa kay naanu, yaa day xuuru, yaa day xaaru, loolu moom wax dëgg Yàlla amul ci benn xadis bu mu ñëw, du xadis sax bu néew doole nag foofu nag laa wax. Xadis yi nga xam dañ ko fenal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gisuñ ci xadis buy wax ne Yàlla loolu ci ay turam la bokk. Loolu ni nga xamee ne jaamu Yàlla yi suñu cee def lenn lu bul texte daa ñëw dina defal nangam ak nangam, kazalika tur Yàlla noonu la mel. Lu jar a bàyyi xel la. Kon mbokk jullit yi, loolu mooy régal bi njëkk ci régal yi nga xam ne dañ ci mën a déggee tur Yàlla ak melakaanam. Defe naa ne mënees naa yam foofu ci buntu bu njëkk bi wala ci jotaay bu njëkk bi ci régal yooyu ñu mën a déggee tur Yàlla, parce que tey dañoo xaw a xaabaabal ci li nga xam ne moo di tomb bi, waaye buntu bi moom ñu ci réeral. Moo tax la shakk ci ne ki wan ginnaaw li nga xamee ne mooy texte day réer, day réer, réer lay def. La shakk kenn tënewula ci ki wan ginnaaw texte di ko di jéem a doxale am xelam wala sentiment wala yëg-yëgam, kooku kenn tënewula ci, day jeng yazigh. Moo tax Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa ardaah, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di waaj a faatu, dafa waajal Usaama ibn Zayd radiyallahu anhu wa ardaah, di soppe bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, pour mu dem ànd ak mboolam xereem dem xare ji Rome. Waaye nag Yàlla def na jot a yegg, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di faatu. Aha, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di faatu. Bi mu faatoo nag, Abu Bakr ñëw radiyallahu anhu ne moom itam day continuer loolu alayhi salaatu wasalaam waajaloon ci Usaama ibn Zayd, te mooy tajhiizul jaysh li ghazwi Rum, loolu da koy continuer. Saxaaba yi yu mag yi yenn ca ñoom di ko maanaam nafaranteeg moom pour mu jéem a dellu ginnaaw ci loolu daal, parce que nit ñi am nañu weddi Yàlla tubbi, am nañu tubbi, am na ñoo xam ne dañoo lànk ba ñu joxe asaka. Kon situation bi dëppoowut muy bàyyi Usaama muy dem. Mu ne dem inni axaafu idha xaalaftu amra rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an yazigh wala an yazigha qalbi, an yazigh wala an azigh. Man dama ragal su fekkee juyoo naag ndigal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sama xol jéng. Allahu akbar. Ñii foofu lañ tolloon, daawoon juyoog ndigal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala mbiram. Jara bàyyi xel la. Te ndigal ba ci gën a féete kaw nag, maanaam lu aju ci diineem ak shari'am ba ci gën a féete kaw mooy lu aju ci tur Yàlla ak melakaanam. Kon da nga naan coow ala al-mahajjati al-baydaa layluha ka nahaariha la yazighu anha ba'da ar-rasul alayhi salaatu wasalaam illa halik. Da nga naan coow ci yoon wu weex tàll wa, te mooy yoonu as-salafu as-salih. Kon lii moo liñ bëggoon indi ci tey jii. Ba suba ak jàmm ñu continuer yéen ci buntu tur Yàlla ak melakaanam, parce que nag mooy sunu borom Yàlla azza wa jalla nag defal ñu lu ñu defalul kenn, màgg gën a màgg ñëpp, gën a tedd ñëpp. Moo tax bu nekkee ci mbiram, nekkee ci buntam, nekkee ci buntu buy jàngale loolu, jërul yàkkamti ba doon 10 jotaay la sax wala 100 jotaay wala 1000 jotaay, lépp di jàngale Yàlla mooy li jaadu, parce que la jaadu moo ñu xam Yàlla nag akub yonentam. Xam keneen du farata, xam Yàlla akub yonentam kese moo ñu jariñ. Ci bàyyi xel la ba noppi jaar fañ ñu jaarloo nag. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran.
Moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom. Moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo. Ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo Yàlla nu sàkk te moo.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.